Am na solo dossier bi bu ñu ko toppee, xam naa ne duñu fi jógee. Enquête ba ma ngay woy di continuer jëm ci mbir moom nga xam ne njort nañ ne que ab guerre moo ci am. Alors Daouda, démb gis nañ sortie bi nga xam ne jukkee na ci ay membres yu Diomaye président, ñu àddu ci lu ñeel li nga xam ne moom moo di mbirum gestion publique, waaye aussi ci rek yenn ci ay jëf jëm ci Macky Sall. Moom Aïda Mbodj, la mu fësal moo nekk gannaaw rek gisee wala sax toog ga nga xam ne Ousmane Sonko fësal na ko, jotoon na ko rek posé ay question jëm ci li nga xam ne moom moo di yenn ci ay détournement, rawatina sax dossier bi nga xam ne moo ko gën a intéressé, mu di mbirum fonds force Covid 19. Alors loolu dafay ñëwaat tey ci Ousmane Sonko mi ngi doon alerté laata sax muy nekk ci nguur gi. Tey ñu gis li mu doon wax, rawatina li nga xam ne nemmeeku nañu ko ci mbirum fonds force Covid 19 bi.
Man du ma wax ci coalition bi liñ génn wax. Man ci coalition bi laay wax. Coalition boobu ñoo war a xam ne fi ñu toll nii dafa jeex bi Diomaye falo.
Ah bon, waaye.
Li fi amoon dootu fi amati.
Élection taxoon ñu def.
Waaw, coalition Benno Bokk Yaakaar yooyu amatu fi. Te dañoo génn ci moment boo xam ne ñoom majeure partie bi, kenn ku ne ñoo ngi naan la doxaloo. Te Pastef bi ñu accéder au pouvoir boobu ak tey, boo xoolee ñi gën a gul góorgóorlu mooy alliés yi. Alliés yi ñoom lañ naan yow jënd nga tappi nangam. Ñu naan Aïda Mbodj yow ca deer, ñu naan kay yaa recruter nangam. Maanaam pur produit wu Pastef bi dëgg-dëgg. Dégg goo ko ci ay détails, moom moo ngi ci liggéey di def ay résultats. Alliés yi lañ naan yow recruter nga nangam, recruter nga nangam, te recruter te ñoom bañ leen di jël, jëluñu leen woon pour ñu politique.
Déedéet.
Dañ leen jëloon pour ñu liggéey. Te Ousmane Sonko xam na ne du coalition moo ko mën a joxaat la mu amati. Léegi nag dans peu de temps dañuy dem ci ay élections locales fii ak see kanam. Moo tax nga dégg ne fi ñu toll nii, alliés yooyu génne nañ di wax coalition Diomaye. Man damaa jàpp ne bi élection présidentielle yi jeexee, lañ ca waroon pare. Ñoom ñoo ca téye seen bopp de, waaye Ousmane pare na ci ay coalition.
Parce que élection présidentielle.
Parce que lenn ca mën a am mooy ku ñëw nga see ci biir parti bi di Pastef. Rawatina élection législative yi génn. Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko wane na yoon bi. Parti Pastef fam la demee. Léegi yenn yi ci alliés yi bëgg nañu gën a dund exister, parce que bu ñu demee ci élection locale ay base lañu bëgg am. Beneen bi, ci configuration boobu, li tax man coalition boobu mënuma see ànd fi ñu toll nii. Dañu war a xam ne ñoom dafa jeex, dañ jublu ci liggéey. Mooy ki nga xam ne moom laa fa gis di Mame Diarra Fam. Aw ma benn problème ak moom. Mais Mame Diarra Fam tey ñàkk a respecté sax mémoire yu ñi dee, mooy Mame Diarra toog di wax ci bilan Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Seet bu nekkoon ñoo àndoon ci parti bi di PDS. Te nga tey ñàkk respecté patriote yi mënta weesu ngeen jël Mame Diarra teg ko ca. Xam nga Mame Diarra, moom ak ki nga xam ne ndeysaan ñoom ñaar ñoo bokkoon PDS, moom ak ki mooy livre rouge Baara.
Baara Doole.
Ñoom dañoo bëgg buruxlu par force.
Baara pare na fu mu ne nii pour.
Mame Diarra, bu desoon ci moom ak moom, Sonko du mës a accéder au pouvoir.
Ah bon.
Bi ñu fi bëggee dàq élection, bokkoon na ci ñi taxoon toog ci Assemblée nationale pour ñu dàq élection yi.
Ci mbirum double nationalité bu kii Karim Wade.
Mooy bi Thierno Alassane Sall ne double nationalité. Macky toog fee ne crise des institutions. Ñu dem ci Assemblée nationale, coo am ca, Macky utiliser lool. Mame Diarra daa bokk ci ñi tax loolu am. Beneen bi, ñeenti personnes ñoo dee. Te boo demee bureau Ousmane Sonko, lu mu lay génneel mooy les martyrs. Ismaïla Diallo, la fois passée bi mu ñëw Assemblée nationale, les martyrs la lañ andi woon.
Ci tableau indi ko.
Tey bi ñu waree interpréter li nga xam ne moo di loi bi, tey da cee am ñu ca dee. Te Mame Diarra mi toog ak ñoom da cee am part de responsabilité. Parce que bu bokkul woon ñi taxaw ca Assemblée nationale ngir ñu voter, ñeenti nit du ca dee.
Déedéet.
Tey kooku dafa méngoowul sincèrement. Te parti bii di Pastef moo bañ li nga xam ne moo di wàllum transhumance. Te ñoom teel nañ wane seen bopp, ànduñu si. Léegi nag.
Dama jàpp ne daal moom warul juux ci mbir mi.
Nu waru see juux.
Amu fi place.
Samba Ndiaye anamu lu mu wax?
Boobu ba léegi jëlagul foofu.
Wax moo tax, wax moo tax. Beneen maire ba Aminata xaw ma te waroon dem Sénégal, lu tax demu fa? Mais rawatina ki jëf ba ñeenti nit dee.
Oui, ndax coowal.
Beneen mooy Mame Diarra mu ñëw mu bañ a ñëw, lu mu la mën a andil? Mame Diarra mooy wax bilan. Yow boo signé élection doo am ngay wax bilan.
Nañu waxante dëgg nag aussi.
Da nga jàpp ne dañu nekk ca ba tey ci lancé politique politicien.
Mais
ku ñëw ma ànd ak moom.
Loolu parti bii di Pastef da ko doon bañ, mënuma nangu di ko ca gis.
Oui, parce que.
Te majeure partie les patriotes, li may wax moom la ñuy wax. Xam nga wax ji mooy lan? Nañu dooleel ndawu Pastef. Allié daa yàgg sonal Ousmane.
Lu ko dal moo ko.
Élection locale, ay allié la Ousmane Sonko gënoon dooleel ba jafe-jafe andil ko. Bu nekkoon en 2022 seen liste li tax jàllul, ay allié moo ko andiloon ay jafe-jafe. Ousmane li tax bokkul ci ay liste, moment bi ñu naan ñoo ngi koy daan, ab allié moo jël paaka di ko rendi, di Barthélemy. Te Macky Sall moom la utiliser. Ousmane bi mu nekkee ca kaso ba, amul benn allié bu ko fa fekk ji ne ko ban candidat nga tànn. Xam nga lu ñu ko doon wax? Sa doole gi jox ñu ko ñu dem xeexee ko. Te bu desoon ci allié, deuxième tour la ñuy dem. Te bu desoon ci ay allié dëgg-dëgg, Amadou Ba mooy falu. Comprendre nga loolu ba élection législative da nga ne lu golo xam ne bootee doomam, man na ngeen ma baax la ma am ma dem. Il a fallu que ñeneen ñii di ñëw décceeg ñooñu dernière minute lañ ñëw. Beneen bi mooy ndaw Pastef mooy yàgg sonn si li nga xam ne mooy ca parti boobee. Te saa su ne allié moo duñ jëriñoo te moom jëriñoowul. Te parti bii di Pastef nag, di ngeen gëm ne war ngeen fay def 50 ans. Te boo leen ko fi naree def, ñi ngeen war a dooleel du ñenn ñu dul ne mooy seeni ndaw ñi nga xam ne dañoo fekkoon les militants de première heure.
Écarté yi ñu ne ci système bi la ñu bokk.
Lu sotti nag am boroom, loolu mooy fi war a jeex. Beneen bi mooy buñ ko nangu et que ñii di woowee seen bopp allié wala coalition boobu, ni ma la ko waxee waxaat ko, man damaa jàpp ne allié coalition bu ñu war a tas la. Ñooñu liggéey la ñu war a dem. Te fii laa la koy waxee, scandale yu ëpp yi ngay dégg ji si nguur gi, boo koy dégg ji si allié la ñuy dooni, parce que allié maanaam politicien la.
Ñu tàmm la bu njëkk ba.
Politicien la.
Ñii sax dañu yàgg di xeex transhumance. Kon bu ñu gisee ñoo xam ne ànduñu ak ñoom wala xëy na bokkuñu woon gis-gis, tey ñu gis leen ñuy bokk ci ay daje.
Man Man sama xel.
Aussi way.
Man sama xel, pur produit wu Pastef, sama xel day dal si moom ne xam na li koy xaar. Mais allié bi dafa am ay nitam. Te foog mu dugal leen si direction am, foog mu dugal leen si ministère am. Allié bi foog mu jéem a consolider li nga xam ne moo di base am.
Pour suba bu bëggee dara.
Pour suba bu bëggee dara. Allié bi, mbaa xam nga ne allié bi mooy dugal saa su ne Bassirou Diomaye si nommé yi. Du Pastef dëgg-dëgg de. Majeure partie ki leen di proposé ne jëlal diw, jëlal diw.
Ci nomination yi.
Si nomination yi.
Seen ay allié la.
Allié la si boppam.
Doy na waar.
Te si liggéey la ñu war a ne. Rawatina Maam Jaara laa mënul comprendre. Foofu du fa place am, place am nekku fa. Te nekkuñu taxu politique. La Ngagne Demba Touré wax ak kee Jean Michel baax na.
Jean Michel Sène, oui.
Lu ñuy xaar mooy Aïda Mbodj deer ngal la, waaye Aïda Mbodj deer.
Indil ay résultats.
Andil ay résultats. Loolu la ñuy xaar si yow. Dañ laa dénk loo xam ne. Dañ laa dénk loo xam ne. Non, Aïda Mbodj, li ñu lay xaar dëgg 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 am na lu ca dese ko.
Sortie bi démb, da nga jàpp ne que ab sortie la bu mënoon ñàkk.
Mais dañoo bëgg wane existé nañ, loolu la.
D'accord.
Ñu ñuy waxal parce que opposant dafay am.
Le moment aussi.
Kii di wax kenn woo mën a wax ñu dégg wa ngeen wax. Damaa jàpp ne Diomaye lam leen waxoon mooy li am. Mooy woote ne coalition boobu yaa xayti na jeex. Fi ñu toll nii Jeex na.
Présidentielle la taxoon. Fu mu ne nii.
Jeex na.
Jàll nañ ci leneen, am na solo. Voilà, mi ngi noonu cuun. Gis nañ démb sortie bi nga xam ne jukkee na ci ay leader yu coalition Diomaye président, ñu rek njott nekk ñoom jamono ji dañu àddu fësal yenn ci ay promesse wala loo xam ne Ousmane Sonko jotoon na ko fësal jukkee ci Aïda Mbodj. Waaye aussi teewaayu Mame Diarra Fam nekk na loo xam ne def na débat ba ñu jógee ci googee ndaje.